Ginnaaw bi nga xam ne nii kat Modou Lo mi amoon lu toll ci 50 at ak lu topp te doon garde lenn ci li wër jumaay Tuuba jile, te ñu doon wax ci guddik 24 jàpp 25 juin ji ñu nekk, ñu ne dañ ko daal di faat, jam ko ñetti jam-jam, mujjee ko rendi ba mujj ñàkk bakkanam. Commissariat bu Guy Mbind daal di tegoon loxo jëmm ji nga xam ne kat moom la ñu jàppoon ne moo def jëf ju ni mel, mu nekkoon ci garde à vue. Coow li bari woon lool, ñu naan ana lan moo tax waa ji jëf jile jëf. Loolu yépp nag, ginnaaw bi nga xam ne enquête bi daanu na, lieutenant Faye bu commissariat bu Guy Mbind dal dina xëy ci aljuma ji amal janoo ak taskatu xabaar yi. Naka la Babacar Diop mii nga xam ne kat Ndakaaru la jóge woon, ne woon dafa ñëw ci kër Serigne Abo Mbàkke Fàllilu ngir yeesal njébbalam ci moom. Bi mu ñëwee nag, bëkk néegi daal koy xamal ne ko tey dafa guddi, faaw nga bàyyi ba suba. Ci la daal di lalee am fanaan, waaye nag comme gan la ci dëkk bi, mu daal di tëdd ci weggu jumaa jile. Ci la ko Mamadou Lo daal di fekk foofu. Naka la mbir yi demee ak moo tax mu daal di koy fàtt, loolu yépp lieutenant Faye bu commissariat bu Guy Mbind daal dina ci dellu siwaat.
Man la lieutenant Faye, man maa yor poste police Guy Mbindu Touba. Ci guddi 24 jëm 25, gardien yi nekk kër Serigne Fallou, ñoom ñoo ñu woo ne am na ku ñu jam fii ba xam naa ne daal faatu na. Mais comme que suñu patrouille yi ñu ngi woon ci terrain bi ci cadre de sécurisation personnes et biens, mais surtout ci cadre application couvre-feu bi, ci lañ leen wax ñu rappliquer d'urgence foofu au dit domicile. Entre temps ñun ñu nekkoon fii au commissariat, ñun aussi ñu dem pour les appuyer. Alors bi ñuy accès, fekk nañ benn nit ku tëdd, deret bu wër bëri nag wër ko. Alors ñun ñu am ñaari mbir nag, ñaari yoo xam ne dañ war nañ ko utal solution léegi. Nan la ñuy def ba gis ki faatu? Nan la ñuy def aussi ba gis parent kii nii faatu? Donc loolu moo nekkoon problème. Ci noonu lañ ñu jox agent yi, waa brigade de recherche, ne leen nañ investir rapidement secteur u grande mosquée bi yëpp, ancien cimetière, morgue ba, ginnaaw kër sëñ Fallou ba ci ginnaaw kër sëñ Saliou bi nga xam ne des fois ay badu dañ fay nekk. Yàlla def na bi ñuy def noonu patrouille bi activement, puisque il fallait vraiment faire un geste rapide, ñu tombé ci benn nit koo xam ne xam naa ne amoon na soupçon ci moom, puisque yëre yëpp dafa taxoon deret, te dafa mel ni deret bi deret bu bees la woon. Alors ñu conduire ko ci ñun. Boobu ñu ngi kër sëñ Fallou. Bi ñu agsee, ñu laaj ko, mun a rey naa nit, rey naa nit, rey naa nit, rey naa nit. Ñu ne ko bon, noo ko rey? Mu ne en tout cas rey naa nit, rey naa nit, dofuma nag. Il a dit, foofu sax la commencé wax ne dofuma, dofuma de, mais rey naa nit, man maa ko rey, xam naa ne man maa ko rey. Alors ci lañ woo sapeur pour ñu enlever corps bi. Bi ñu defee constat yi ba pare, ci jam-jam yi aussi, ci wetu baat bi amoon na ay jam-jam yu xaw a xóot. Waaw, avant que ñoo gis benn tracé boo xam dafa mel ni dañ koo rendi. Ci noonu lañ wax sapeur pompier kon nañ ko jël, ñëw jël réquisition bi, ñu yóbbu ko morgue hôpital Ndaamaatu. Noonu ñu andi waa ji. Ci biir enquête bi nangu na wax dëgg Yàlla sans problème ne kii kat moom moo ko faat, mais dafa mel ni ñoom dañ doon xeex. Lu andi woon xeex bi nag, moom dafa jóge Dakar pour doon yeesal njébal ci sëñ Abo bu sëñ Fallou. Mais bi mu ñëwee, bokk néegi dañ ko wax ne déedéet, du mën a nekk tey, da ngay dem ba suba. Comme que moom gan la fi woon, amul woon fu mu fanaan, xelam dem ne naa dem tëdd ci buntu jumaa ji. Foofu nag mu tëdd, xëy na fër bët, waa ji ñëw, waa ji agsi, victime bi agsi, wax ko ne jógal parce que fii kenn du fi tëdd. Ñu werante werante ba commencé di xeex nag. Bi ñuy xeex, xam naa ne victime bi moo xaw a gagné, puisque moom moo ko dóor ay xeer ba waa ji daw. Bi mu dawee dem tëb miiru kër sëñ Fallou bi pour rëcc, mais victime bi toujours xëy na loolu la Yàlla dogaloon, dem moom aussi def noonu fekki ko. Ñu commencé waat xeex bi. Gis na ne waa jaa ngi koy bugg a rey ak ay xeer, moom mu génnee paakaam. Bi mu génnee paakaam nag, ci la ko jam ay jam-jam yu bëri avant mu ko rendi. Bon, ci loxo bi, ci waaw, ci loxo yi, c'est vrai que amoon na quand même ay œdème ci bopp bi tuuti aussi, dafa mel ni xeex dal na ci, puisque xawoon na néewi. Loolu moom c'était aussi apparent.
Xëy na ci noonu dafa jàppoon ne waa ji dina ko gaañ, moo tax mu d'après cette déclaration mu génnee paaka bi, après jàmmarloo ak moom.
Ñaata jam-jam la ko jam laataa mu koy rey?
Ëpp na trois de, ëpp na trois, te jam-jam yi dafa mel ni nag yu leer la te yu xóot la ci niñ ko gisee. En tout cas, superficiellement gis nañ ne jam-jam yu xaw a xóot la. Ba pare nag aussi daf ko rendi. Waaw, loolu lañ mën a wax de, mais ñun dañuy jàpp toujours ne am na intention, puisque bu fekkee dafay défendre, boo jamee nit benn yoon, ñaari nit ñaari yoon, xëy na kooku dina néew doole. Waaw, mais boo continuer continuer ba kooku daanu, nga fekk ko foofu xiris ko. Waaw, d'après ses déclarations wax na ne mos na def kaso ñaari yoon. Bii trafic de chanvre indien la woon, beneen bi vol de bétail. C'est très clair, donc wax na ko, il l'a reconnu. Waaw, xëy na après on va saisir l'identité judiciaire, la police technique et scientifique pour de plus amples informations sur son passé pénal.
Déféré nañ ko.
Déféré nañ ko tey ci Njaareem pour meurtre, waaw.
Ñi doon wax naan wér naa wérut ak yooyu.
Waaw, loolu it dama koy dàq. Wër na, wër na peng. En tout cas boog ñun gisuñu ab kayit wala waxin wala comportement boo xam ne dafay wane ne kii nii dafa feebar ci xel wala leneen daf ko dal, parce que tontu na normalement ci suñuy question te mosu hésité wul. Bu fekkoon ne dafay wax di contredire boppam laa ñu mën a wax, mais li muy wax, il a été logique. Ah, en tout cas dans son audition, li mu doon wax lu leer la. Côté passé judiciaire am wax na ko, en tout cas sur les faits aussi wax na ko. Kon mënuñoo jàpp ne wax dëgg Yàlla dafa.
Ndax fekkul mu ànd ak mu mandeeg wala ngeen fekk ci moom drogue ak yooyu bi ngeen koy interpellé?
Bon, wax na dafa màndi woon, mais dama yaakaar ne loolu c'est pour se disculper rek, c'est pour peut-être bénéficier de circonstances atténuantes, mais ñun en tout cas sàngara xeeñuñu ci moom, wax dëgg Yàlla.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site.